Génn ci daara ji, bind na ay téere yoo xam ne ñu ngi koy jàngale ci daara ji. Kon kooku yàkkamti wutoon a pare rek génn daara ji. Loolu dafa mot a bàyyi xel ci biir waxtaan wi. Ak tamit li mu wax ne Yàlla doyloo na ma, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Wa qultu hasbiya rabbi wa aktafaytu bihi. Da nga gis foo xam ne fi to sëñ Aaruna danaan man Yàlla laa gëm, doy na ma, te mu ngi 700 ndomba ak 30 xaaw ak 40 njaq ak jaña ak 200 biteel, te bokkut ak li nga xam ne buy génn moom lay jat saalaali waalaali yooyu noonu, te moom nee na hasbiya rabbi wa aktafaytu bihi. Kon kooku bokkut ak sëñ Tuubaa. Kon nga mën ngaa continuer ci ñaareel question bi, mooy bidaayatu daawa bi, incha Allah, njëlbéenu ko yoonu murit.
Bam toogee ab diir nag ba am ca daara ja nga xam ne moom moo fa toogee jotaayu Sëriñ Moor, am fa at, door a am ndigal nag ci woote li nga xam ne moom moo di yoonu murit. Wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ne naa yar samay ñoñ, sama gaay yi naa leen yar ci yitte ju kawe, waaye njàngalem kese moom jeex na. Rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim dars faqat, yar leen si yitte ju kawe. Sëñ Tuubaa daal di xëy woote ne ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wàcc, dañu àndoon ak yéen ci jàng ak jàngale, waaye fi mu toll nii képp koo xam ne dangaa bëgg a topp sa aliwa continuer sa njàng, na nga dem xooli sëriñ boo xam ne dina la jàngal ba nga wattu la nga xam ne moom nga doon jàng. Ko bëgg liñ bëgg nag, na nga dox ci suñu dox. Man arada ma aradna fal yasir bi sayrina. Léeg-léeg nga gis suñu Mouhamed Jabi Lamin Dagana nee na nga gis koo xam ne dafay dal di jóg pour dem, xaritam daal ni ko ne toogal, ëpp naa def, ñee dem, ñii di coow ne ah ñun kat yëgg ci Yàlla moom liñ si xamoon si njàng ak njàngal lañ ko xamoon. Si waaye Sëñ Tuubaa loolu yëpp yëngalu ko, mu dal di toog rek nekk si ay yitteem. Nee na fa mu mujjee daal fa zahabal jullu wa baqiyal kullu, la ëpp yëpp daal dem, la gën a tuuti des sa biir daara ja. Sëñ Tuubaa daal di woote nag, ñu topp ko. Nga xam ne waxoon na ne amarani rabbi bi an usharih bi annani himman wa malaasun wa mafsahu, waaye nag fa man araada xayra fii kiltay daarayni fal yalus bii. Loolu engagement la. Képp koo xam ne bëgg nga yiw àdduna ak alaaxira, kaa jox ma sa bopp. Faaza muridun qaadahu llahu illa taalluqin bi wa xisaabil ilah. Képp koo xam ne suñu borom wammat na la ba nga ñëw aju si man, texe nga te di nga làq ay may ëllëg. Kon noonu la daal di def woote, ñi nga xam ne topp na ko, topp nañ ko, daal di koy topp. Murit ñi di topp ay digalam, te lépp loo xam ne ay tere la moom duñ ko jege. Mu leen di yar waxtu bu nekk ci li nga xam ne moom lañ war a def ci jaamu Yàlla, zikar, bay ak tawhiid. Ñu daal di nekk ca loola nag, ñi nga xam ne amoon nañ maarifa, am tawhiid, ñu leen di ñee si dox ngoog ñu doon dox di topp Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal te di ko jox seen alal, di ko jox addiya. Ndax baatu tarbiya moom rappoon na fi ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa daal di ñëw yeesalaat lool. Ñi nga xam ne nag njàng kese lañ yoroon, muy xam-xam kese, di leen di gaafal, di leen di baat, di leen gannaawal si ay baat yoo xam ne naka su dul noonu la, te loolu ñàkk xam dong moo ko waral. Waaye fekk sëñ moom fi mu jublu xam na ko, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit si ndigalam la daal di amee loolu. Kon fa lañ daal di tàmbali li nga xam ne moom moo di njëlbeenu yoonu murid. Ñu commencé nag nguur yi ak yenn kilifa diine yi di jaxase diggante sëriñ bi ak tubaab bi, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi jógee ci yeneeni tariqa wala si yeneeni sëriñ ñëw di jaayanteeg sëriñ Tuubaa di ko jox seen bopp. Waaye buur yi tamit, buur àdduna yi gis ne pouvoir bañ yoroon ci dafa mel ni dafa ñëw dend ak ñuñ di jël suñuy nit, ñu daal di commencé di jaxase. Waaye sëñ bi loolu yëpp mosu koo yitteel, mu daal di nekk ca nekk rek. Ba tax na am na koo xam ne dafa mos a toog sax di laabire ay taalibeem la sëñ Modou Moussa waxoon ne yoon bi moom si coow lay yokkoo, loo gën a coow yoon bi gën a yokk. Daa am koo xam ne dafa toog ne la na ngeen farlu si jaamu Yàlla, Topp ndigal bàyyi tere te moytu céeli yi di ko fe nag. Am taalibe bu jóg ne ko sëñ bi waa céeli yooyu ñoo ñan? Mu ne ko xanaa yoonu murid bi di tàmbali. Mu ne ko ah kon sëñ bi ban toogee si yow ba nëgë ni si weesooguñ ay cuuj bu ñu ay ceeli di këf. Sëñ bi ne ko teg, mu ne ko kon man dootuma toog fii ceeli di ma këf, damay dem te ceeli ya di këf, waaye dootuma toog benn ceeli di ma këf.
Macha Allah, dofut de nekk fii di doon cuutub jàmbu cër bu la romb këf la moom jaru ko. Te waxuma ci waaye baaxooñ bi sax bu ñu la rombee jëm laa okk. Macha Allah, am na solo. Kon sëñ Adama, foofu laay dikk ak yow. Mu mel ni bi yoonu murid sosoo, commentaire yi bëri na, problème yi bëri, gis-gis yi wute, ndax Sëñ Tuubaa dafa yëngal loo xam ne dafa yàggoon a tëdd di nelaw. Nga xam ne boobu gars yi dañuy jàng rek dem, ku ñu nekk am ay gis-gis yoo xam ne wute na ak ni sa morom gisee. Nga xam daanaka alxuraan boo ko mokkaloon dafa am yeneen melo yoo ciy doxee. Sëñ Tuubaa nag ñëw am yu bëri yoo xam daf leen delloo cëram, waaye moom ci biir delloo googu wuti ci dara, Yàlla rek la ciy wut. Lastu ufawidu amri ila gayri jalil wa ma faala bii fa huwa jamil biya bashirun wa kafaaniyal wakil wa lastu ma istu li gayrihi kafil. Du ma def, du ma dindi, lu ma Yàlla teg neex na ma. Moom du ñoddi du xëcc, nu Yàlla def rek neex na ko. Loolu nag waral nit ñi seen xol yi, xam nga ruux cosaanam mooy xam Yàlla, bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla googu nag yëngatu ci ruuxu doomu aadama yi, ñu namm ko raxas seen ruux. Kër kër gi nag bëri ñu wutali kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa. Coow li daj kapp, riir mu bëri lool, ñi sampoon ay neen yépp dëgg ñëw na tàmbali leen pël. Mooy li ma ubbee woon, qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqan hadamtu baatilan bil haqqi fa zahaq. Sëñ Tuubaa nee na ci dëgg laa màbbee neen ba neen nërmeelu daanu na. Loola nag indi nag ay polémique yoo xam ne gis-gis yi wute na. Nasaraan yi nekk fi jàpp ne Sëñ Tuubaa àdduna lay wër, waaye ñu tiit coono jañ dajoon ca Maba Jaxu Ba, coono ba nga xam ne dajoon nañ ko ci ki nga xam ne moo nekk Cheikh Ibrahim, ci nga xam ne moo nekk Cheikh Omar Fouti Tall ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Ñu bañ gaa yi takkaat ay xare ñëwaat di xeex ak ñoom, te commencé woon nañ Afrique occidentale française, dégg nga noonu lañ ko tuddee woon, nga xam ne français yi ñoom ñoo colonisé fii nii, wàcc jëm si côté Gabon yooyu noonu fi ñu jaaroon ak seen bi yëpp. Léegi nag loolu tax ñoom ñu ne kon nañ fexe jéem a occupé waat territoire bi, ndax Sëñ Tuubaa lii nii bu dakkul dootuñ ko mën a lijjanti, te kii mën naa dem ba nga xam ne su wootee ñëpp danañ ko topp, te su boobaa saafara doot am. Waaye si Aaruna junj ko, seytaane yi tàmbalee jaxase, kenn ku nekk di indi say wax naan Sëñ Tuubaa lii lay def, lii lay def, lii lay def, daa mu ngi dajale ay ngànnaay ak ya ca xew yëpp, xam naa ne dañ ci ñëw. Kon suñu laajte sëñ Adama mooy Sëñ Tuubaa lan moo waral ñu génnee ko mu dem tukki géej bi ak naka la préparé tukki bi, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Sène ci laaj bu am solo bi, mooy préparation tukkib Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo nu may lépp. Tukki bi li ko waral sëñ Mouhamadou Saas, Sëñ Tuubaa dafa am fu mu tegoon bëtam, am fu mu tegoon bëtam foo xam ne it xam nga ne loolu tax na moom Sëñ Tuubaa mu dugg xalwa. Te booba xam nga ne sabab bi sababu zahir la am ak sababu baatin. Baatin bi mooy wax na, waxoon na ko boppam, sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Beneen ba mooy ñaari pouvoir yi fi nekkoon, benn bi mooy tubaab bi, benn bi mooy buur yi. Fekk booba Sëñ Tuubaa dugg na xalwa ci Daaru Xuddus. Xam ngeen ne bi mu duggee xalwa ba noppi dafa laaj suñu boroom, ndax bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom murul ko kiiraay yépp, mu gis sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom rek la bëgg. Xam ngeen ne am na ñu newoon ci ginnaaw Sëñ Tuubaa laaj suñu boroom ne ko ñeeñal la, mu ne ñeere ñooy waa ahlu badar. Sëñ Tuubaa ne ñoom day damaa bëgg a mel ni ñoom. Suñ boroom ne ko ñooñu day mel ni ñoom faat na, ndax La leen ko doon may mel ni ñoom mooy nga ñëw tuur deret. Sëriñ Tuubaa ne ko ah, man de moom laa bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Ahmadou Bamba, yow day xam ngeen ne loolu ñuy wax maqaamu xutbaaniya mooy xutbu zaman, mooy nga yilif ñëpp, nga xam ne ak weñ du naaw mukk te tàgguwu la, ak ruur du dem te tàgguwu la, ruur du judd te tàgguwu la, mooy yilif lépp. 40 weer moo la dese woon wala 40 fan ñu tabbal la ko, waaye dinaa la ko jox man Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yi léegi nii. Sëriñ Tuubaa ne ko baax na lool, sell na lool, waaye ñii nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw dama bëgg mel ni ñoom. Sëriñ Tuubaa bi mu demee ba naagu ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu de mën naa ne suñu borom ne ko Ahmadou Bamba de loolu bala moo nekk faw dafa am natt yoo xam ne dañ la ko teg, mooy 285 nattu. Moom la Sëriñ Musaa Ka di wax ne yan ban yoroon xutba yaak ab daale te attuñ moo ko fab raw gaañ ndax ngeen di way tewatul balaa yi sootul lax waa nii la am ci laaye. 200 natt yoo xam ne moom Seex Ahmadou Bamba benn natt bi képp buñ ko tegoon fukki wëllu ak juróom duñ ko attan. Sëñ Tuubaa ne sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jàmm. Xam nga loolu mooy pacte bu baatin bi. Booba fekk na AOF, nga xam ne mooy Afrique occidentale française, booba ñooñu lañ convoqué woon. Wax nañu ne convocation bi nga xam ne mooy njëkk bi boolewuñ Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamee ne nag rumeur yooyu Sëriñ Tuubaa dégg na ko, fekk booba mu sañanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, buur Yàlla daal di signé jox yeneen bopp, mu signé gaañe daal di tiisal Bamba. Sëriñ Tuubaa nag commencé rangoo nag, suñ borom ne ko ñaari sart laa la tegal. Benn bi mooy Sëriñ Moussa bi mii nga xam ne mooy sa nijaay dana génn àdduna. Beneen bi mooy Touba suñu borom daf ko aar te benn natt doo fi nekk muy wàcc, kon da nga ko génn. Suñu borom dogal Sëriñ Moussa bi génn àdduna, Sëriñ Touba nag daal di jóge Touba daal di sanc beneen dëkk. Xam ngeen ne ci histoire ba mu amee ba léegi Sëriñ Touba dongu lañ mës a dégg ñu wax ne sanc na ab dëkk dem toog fa di xaar ay natt, moom Serigne Touba. Waaye loolu lépp la ko jaral mooy liggéey la alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamee ne nag dem na ba yëf yi ñor xomb, xam ngeen ne booba la yebal Maam Cerno borom Daaru Muxti, ne ko Maam Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal nga demali ma Ndar, ndax booba am na rumeur yoo xam ne Serigne Touba doon na ko dégg, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo demoon ci tubaab bi ne ko Ahmadou Bamba day tegu la fenn, Ahmadou Bamba day daa bëgg a jihaad, daa bëgg a dal sa kaw. Sëñ Touba dem yebal Maam Cerno borom Daaru Muxti. Xam ngeen ne bi mu ko yebal booba Maam Cerno borom Daaru Muxti dafay sol yére yoo xam ne yére yu jagadi la ci niñ ko mën a waxee, yoo xam ne maanaam la Yàlla xam doy na. Am mag mu ko woo ne ko yow day Sëriñ Tuubaa moo la yónni te yaa ngi dem ci amiru Ndar, dañoo bëgg yére yi nga sol nga waajal yeneen yére yoo xam ne yu yees la ngir mën a dem ca gouverneur. Sëriñ Tuubaa bi lo yëg loolu ci baatin ne ko Cerno, mën ko Mbàkke, mën ko yére yooyu nga xam ne moom nga sol demal nga demale ma ca Ndar, ndax li may def ci yére yooyu laa ko def. Booba am na lu mu def ci yére yi. Booba Sëriñ Tuubaa mu ngi ci préparation yoon, nga xam ne booba yoon wi tukki bi ñoragut, waaye mu ngi ci préparation. Xam ngeen ni booba lekk-lekk tere woon na ko dëkk Touba, nga xam ne kenn rek dëkkoon Touba en 1895 muy Sëñ Mor Fall Xorn. Sëñ Touba ne xusuur ya qallat wal ahlu anni tafaaraqat li madxi lazi anhu madi qasir. Tàqalu nañ maag sama jaboot, ma génn sama kër, lu ma ko yóbbee bëgg a dogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbub moo xam ne lu ma dog mu cëkk te bëgg naa koo dogal loo xam ne day sëmbata ci moom. Maam Cerno borom Daaru Muxti dem Ndar. Xam ngeen ne bi mu demee Ndar, Sëriñ Tuubaa bokk na ci la mu ko wax mooy leetar bi nga xam ne maa ngi la ko jox yow Maam Cerno borom Daaru Muxti, sa loxo ak loxo gouverneur. Maam Cerno borom Daaru Muxti ba mu demee gouverneur talal ko pàllat, daal di koy tàllal ab palaat. Maam Cerno borom Daaru Muxti ca ngor ga Ca fitwa ca am jom ga dana ko ki ma yónni mi Cheikh Ahmadou Bamba nee na sama loxo ak sa loxo. Daal koy jox mu téye ko, ne ko ni nga ma bañ a laa la bañee. Loolu ko maam seen borom daal ma si wax, ni nga ma bañ a laa la bañee, waaye ki nga xam ne moom laa wóolu mooy sama lépp, moo ne sama loxo ak sa loxo. Waaye nag mbokk yi, damaa bëgg ñu teewlu leetar boobu bu baax a baax, xool li ci Sëñ Tuubaa wax. Nee naa leetar boobu ñun ñëpp war nañoo xam li ci Sëñ Tuubaa wax. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa du daw mukk, ragalul kenn ku dul Yàlla, ndax wax na ne képp koo xam ne ragal na Yàlla, lu lépp loo xam ne am na bakkan, am na nos di noyyi, da lay ragal. Fa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika wa kullu ahad. Leetar ba Sëñ Tuubaa ngi ci bind ne: yow amiru Ndar, man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul maa lay bind leetar bi. Man de jaam laa boo xam ne jaamuma kenn ku dul Yàlla. Yàlla doy la ma, doyloo naa li nekk fi yow nag, bëgguma ko, soxlawuma, bëgguma nga jox ma dara. Wattul nag ñi nga xam ne dañoo nekk fi yow di kàcc ak di jaxase. Soxlawuma, soxlawuma li nga yor. Wasalaamun ala man tabi'a huda.
Macha Allah.
Loolu la maam seen borom Daaru Muxti jox gouverneur ba, gouverneur liir ko ci maam seen borom Daaru Muxti ba mu demee Ndar. Bi nga xamee ne dellu si na fi la tukki bi tàmbale.
Macha Allah, sëñ Adama, tontu bi am na solo lool, tontu bi am na solo lool. Bëri maraan bëri dërëm taxut a xam suñu borom, soli sagar ñeme tilimi taxut a réere suñu borom, ndax Yàlla kiiraay la def ba daj bu seexlu woon di bind xaj. Yàlla kiiraay la def ba daj. Kon macha Allah, am na solo. Bamba yebal maam Thierno Ibra Faty mu wuy ji Ndar niroog gaynde baati, jëmmi nit dooley malaaka, Thierno Faty wute naag Musaa Ka. Sëñ Adama, fi ñuy ñëwaat ak yow, macha Allah, ci tontu yi am solo yooyu. Sëñ Touba génn Sëriñ Touba këram ga Mbàkke Baari, war a daje jeeg tubaab yi nag nga xam ne moo nekk tundi Jeewal, nga xam ne préparation bi mu préparé biir këram ca guddi àjjuma, ca guddi ga nga xam ne fajaruk samedi la génn këram. Léegi nag sëñ Touba guddi googu nu mu ko dundee ak njaboot gi, waaye bi samedi jotee nag ba mu war a génn ci xarit ci samedi, xarit ci yow ma sabti ja, foofu nga ñu ñëwal sëñ Adama, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Foofu de mooy mbir mi, ndax gannaaw suñu borom signé woon na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signé, gaa yi baax yi signé, Sëñ Tuubaa nag dafa war a jëfe. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa samedi la génn. Samedi googu nga xam ne génn na ko, xam ngeen ne bi mu yebalee maam Ceerno borom Daaru Muxti, Sëriñ Tuubaa booba mu ngi ci wàccaay. Wax nañ ne càpp na ci digg këru Mbàkke Baari gi di wax ak njaboot yépp. Nee na doon na waxtaan di waxtaan ba ci yàgg, moo ne dafa am yenn bopp day suñu borom daf fee indi, te ku ne ko mas ne jagg rombul say woom, man Sëñ Tuubaa dinaa ne ko dënkul bu fay toll di ko seen. Nee na booba bokk na ci lim mu jeex moom Sëriñ Tuubaa. Booba mag ñëpp ngi toog, xamoon nañ tubaab bi, xamoon nañ ne ku mas a dem ñëwoo, moom Sëriñ Tuubaa képp moo dem ñëwoo. Mag ñi xam ngeen ne am na ñoo xam ne dañ daan assister benn koo xam ne dañu koy yóbbu ak yuuxoom, ay jooyam, ay bajatoom, ba keroog ñu koy noppee dégg wala ñu koy noppee gis. Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne moom lañ suñu borom indil, nga xam ne mooy xettali jaam ñëpp, mu ngi dem. Keroog Sëriñ Tuubaa dajale na ñoom ñëpp. Ndeysaan, bi mu jullee fajar ba noppi bay génn ci jàkk ji, la Sayyiduna Jibril na cëpp ne ko: Ahmadu Bamba. Mun ko: Mbàkke, Mbàkke. Mun ko: dégg jot na. Sëriñ Tuubaa ne laa ilaaha illallah, nii la ko waxee. Lii may wax nii mu ngi te jazaa'u sakurul atuf fi jawaabi Abdul Latif. Sëñ Moussa Ka nee na ku wedd lii yëral jazaa'u sakur jawaabi Abdullahi, loola moo wóor. Sëriñ Tuubaa ne laa ilaaha illallah muhammadun arsalahu ilahu. Daane woo leen maawnullahi, indi leen maawnullahi façon wala ab yërëm wala woon dëgg la, daa wax tàll mi na xaalis toomenteeg borom Daaru Muxti di ñëw ba ko nekk di Sëriñ Tuubaa ne ko: Ceerno, daru matumaa wax, daru matumaa wax, bul ma yàggal.
Booba tukki bi ñor na. Ne ko Cerno, xanaa xamoo ne bureau gouverneur ba mu fay taxaw di wax ak moom, sàngala ñu doon dox sa tànk, maa ngi ko doon séen. Ne ko Cerno, mun ko Mbàkke, mun ko yoral ma njaboot bi ak foo ma leen mën a yorale nag. Ne ko Cerno, mun ko Mbàkke, mu ne ko Mouhamadul Moustapha ngi noonu, Mouhamadul Amin Baara ngi noonu, Mouhamadul Fadal ngi noonu. Daane ñoom ñett ñoom ñëpp dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Daal di taalif xasida xamitu ma ya'simuni min ad-darar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko Ahmadu, mun ko Mbàkke, mun ko ims doxal wala tax sa dara te bu ragal benn lor. Sëriñ Tuubaa nag di yéeg nag ci kaw façon woowu yi. Boobu murid yëpp ngi toog. Keroog wax nañu ne Sëriñ Tuubaa am na ñu jotu laaj. Ana noo lañ gisee yoon? Kooku ñuy wax Sëriñ Mandumbe Xabbaan keroog xaatu na fa. Dama xaat na ko Mbàkke na Badar dekk. Dañu dee ba jeex. Pakk doo génn mukk. Foo dem dañuy toog, dañuy ànd ak yow. Sëñ bi nag gees dana ko sëñ Daama Abdourahmane Lo. Ne ko Daama Abdourahmane Lo, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko ana noo gisee yoon bi? Mu ne ko Mbàkke, déglu sa borom mu digal la, nga wëlbati ko digal lu. Sëñ bi nag ak saa suñu daam toog leen nag ma ko toog leen nag ma. Daal di jël tànkam yu tëdd yooyu teg ko ci dëggal bi. Sëñ Tuubaa ne bi ma jëlee sama tànk teg ko ci dëggal googu, nee na mboolem waa ahlu Badar ni nga ànd ak man. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adu. Sëriñ Tuubaa nag jukki tukki boobu nga xam ne mooy tukki bi métti bi, mooy tukki bi nga xam ne moo ñu jox lépp lu ñu am. Nee na keroog mag ñi xaatu nañ, nee na mag ñi keroog sëriñ pour daawu koŋ ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy dem. Tuuti waay ba nga xam ne boo ko peesee matul 30 kilo. Am na ñoo xam ne naan bu maanaam bu ngelawee sax da ngay yaakaar ne day daanu, te ëllëg moo fa mën ñëpp. Yére yu weex la daan sol, te waxtu wi nekk da koy jàppal moom Sëriñ Tuubaa. Bi mu yéegee ci kaw fas wi, booba aali murid yi monte nañu, mu daan ne tàllal leen ma ñaanal leen. Foofu am na ñaari mbiru fi xew. Am na koo xam ne dana ko Mbàkke, yow képpee góor, ñun ñëpp aw jigéen lañu. Yow képp war a ñooru, ñun ñëpp aw jigéen lañu, ay sër la ñu war a jël di wol. Ne ko fii nga taxaw Mbàkke, képp ku fi taxaw, ñu fi mës a yóbbu ñëpp fekkee naa leen. Waaye dañoo taxaw ne Mbàkke, dañoo taxaw ne ñaanal leen ma Mbàkke, yow taxaw ne kaay ma ñaanal leen Mbàkke, yow képpee góor. Daane fii nga toll képp koo xam ne tolloon na fi, yaa ak say yuuxu ak say bajantu ba noppi laa gis, wala ñu noppi laa dégg yow Ahmadu Bamba, waaye yow képp yaa def fii. Ku ñuy wax Serigne Mor Ndiaye maa bi ñëw raam bi ci Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke, sëñ bi, mu ne ko Mbàkke, Ahmadou Bamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tiit naa sama bopp waaye tiit naa sa jëmm jooji. Sëñ bi ne ko ana lu tax nga tiit sa jëmm jooji? Mu ne ko tubaab bi dañ maa seet, nee nañ juróom-ñaari fan moo ma dese ci àdduna ma faat. Sëñ bi ne ko ana lu tax nga tiit ci man? Mu ne ko damaa xam ne kun ma sa yóbbu delsi woo. Sëñ bi daa ne ko Moodu Njaay maa béy, Moodu Njaay maa béy. Mu ne ko Mbàkke wuyu. Mu ne ko suñ borom wax na ma ak suñ borom ba mu xamal ma ne ñooñu dañu lañ wax dëgg la, juróom-ñaari fan képp la fi desoon, waaye bu ma naa saw fan ba juróom-ñaari at doo faat, danaa dem ba delsi nga jàng xasida asur sama kanam. Moo tax bi Sëñ Tuubaa demee ba ñëw, bi nga ko wooloo dana damay faatu ci.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Adama, tontu bi am na solo. Li duuf ci nag bi yëpp xajut ci cin li. Olof a ko waxoon, waaye olof daa dellusiwaat ne buñ ko ci defandoo wut, buñ ko ci defandoo, waaye buñ ko ci defandoo wut moom cin li mën naa jël nag bi yëpp. Kon dañ ko ciy bañ a defandoo. Xam naa ne sa yaram tàngoon na, macha Allah. Waaye sëñ Tuubaa mooy lu kenn mësut a gis, kenn mësu koo dégg. Xam nga ne koo xam ne yow booy dem da ngaa war a wax ñaanal leen ma, nga ne dikk leen ma ñaanal leen. Man la ma gën a neex ci tàggatoo sëñ Tuubaa gaa yi, lim ne leen ni ma ñibbisi gi leeree, dem gi leeree wu ma noonu. Ni ma ñibbisi gi leeree, ni sama ñibbisi ni ma leeree, sama dem leeree wu ma noonu. Sëñ Adama indi lu am solo. Ba àdduna sosoo ba tey kenn mësut a gis, kenn mësut a gis ku sanc dëkk di fa xaarub ay. Sëñ Tuubaa képp a ko def. Sanc dëkk di fa xaarub ay, kenn mësu koo gis.
Ku nekk nag mën nañ laa nettali lu nekk, waaye ca yooyu at la sañc baari di dugg xëlwatu di ñaan lil bëhri. Seytaan dem ruuxale ko tubaab bi ne ko jihaad lay fexe fil soodaani. Maa Abduloo kalaame ak borom Ndar ak Ibra Faati Sarr ñu jëkkee dër dër. Cheikh Ahmadou Bamba képp kott dong rek la. Sëñ Malick, dama bëgg a ñëw tuuti ci sëñ Xaadim, ndax sëñ Tuubaa faw ñu laal digganteem ak yeneen bi, ñu gis wet yi ñu niroo. Waaye dama bëgg sëñ Maam Seex nga gësamaatalaat ma jotaay bi ak Mawaahibu Naafi fi madaahi saafi. Incha Allah ñu ñëw ci sëñ Xaadim, diggante sëñ Tuubaa ak yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Adama, macha Allah, am na solo. Ba Alsaan Kan ñu ngi koy siyaar, sëriñ Lamp Gueye, Cheikh Ibrahim ñu ngi lay siyaar bu baax, Abdoulaye Gueye ak mboolem ñi nga xam ne egsiwaat nañ ci jotaay bi, macha Allah. Sëñ Mbàkke ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Maa ngi gis fayen bi, mën ngeen jegeel yëfi murit yi. Bisimilah, sëñ Maam Cheikh.
Safa saxiima naafal alima xaadal xadima ila najaay. Safa saxima naafal alima xaadal xadima ila najaay. Xat fakka kabla xat basa fadla fadur wala ونفع جاي جال النوايب مبدع عجائب نافي مصائب باد الوايب مسدي الخيار إلى الخصار باد النصار باد الباي خيس سكور ليس كفار نافي النفار مبدي خلاي خيس أفادا من استفادا ليس أبادا عدة الدهاي له مناخب له جايب له خرائب بلا انتهاء شبي يكلم دب يسلم طير يواسم كفي دايم شر تسير خيس يفار بير دفور بلا رساي جسم يعن له يئن ديب يئن برحي صاي قد هاس فخرا من هنا أسرى بالجسم جهرا بالافتراء أكرم بربي أسرى بي ليلا لخربي محل براي خبات يسني من بهد توري مديم بسري في الأنبياء سور الأمين مع الأمين فوق الأمين للأشفياء مع الدلالة عبد الجلالة عبد الجمال للأرخياء قد خدموا إسواجه واحترموا سوي النخايم وساد فيهم وبان عنهم وسينا لهم بعد ارتخاء قد آب ليلى قد سب نيلا قد فاخ سيلا من سلبخاي قد جاء بمير لأهل الخير وباب دير أهل السخاء هذا الكمال فاخ الرجال جاز المجال بالاهتمام نال جلال نال جمال ممن لا رب السماء أكرم بعالي عام عيال راه الرجال حسن النساء نعم الكريم نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للوزائم كافي الخرور ماء الخرور مهدي البرور بلا نسائم باني ديوري مع الخيار باخي سراري للجلساء لهم دداحي بعد النجاح عند الصباح وفي المساء. شيخ الخديم لنا صلاة ستة بمتي ستة تاتي بتا ما تساي عليه صلى رب أجل ففاخ كل من الخيام عليه سلموا ولم رفخموا والأجر عازم في الأزكياء على الأتيخ باب التاريخ أخي المصاخ كل رداء.
Macha Allah. Ah, man damay xalaat man mbaa dinaa mën a tee dem. Man de xam naa ne moom sama essence nga bëgg a jeex de, xanaa gars yi aal ma seen essence ma daw ci kon. Sama essence daal nga bëgg a jeex moom. Macha Allah, sëñ Maam Cheikh amati na solo. Man xaw ma sëñ bee neex, xaw ma xasida yee neex, xanaa neex pilis neex égal neexee xeex rek. Kon sëñ Xaadim, dañuy ñëw ci yow, waaye suñu laajte bu njëkk ci mawdu bi nga jël mooy mahabbatu Abdul Xadim li rasulillahi, cofeelug Sëriñ Tuubaa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Oustaz, laaj ba am solo nga laaj. Cofeelug Sëñ Tuubaa ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo tax coono yu mu daj mu daj ko. Lu Sëñ Tuubaa daj, bëgg yonent bi moo ko teg sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci mbindam gis ca mu naan xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min sawkatin bu ma yudaha aqraba. Yonent bi bu doon dox bu jiit nar koo fit wala ak dégg jam ko, sama lex lay jël lal tayil ko ci. Kon loola day wone ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tànn ko, sàkku ci boroomam mu liggéeyal ko liggéey bi. Bokk na ci raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi. Rasulullahi moo sàkku ci Yàlla Sëñ Tuubaa nekk xadimam. Raama rasulullahi min ilahi kawni xabibahu wa xabiballahi. Nee na rasulullahi moo sàkku ca Yàlla Ma nekk di soppeem, nekk soppeem Yàlla. Nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi far na ci man bëgg njaboot wala alal wala doom. Mahat mahabbati al muxtaari sayyidina xubbul magaani wal ahlina wal walada. Far na ci man bëgg koom-koom wala njaboot wala doom. Ilayya qaada xubbu rabbul alamin kun fa yakunu saadiqan lastu amin. Nee na bëgg gi ma bëgg borom bindeef yi muy rabbul alamina moo ma ommatal kun fa yakun. Nee na moo tax borom bi jox ma kun fa yakun. Nee na loolu lu dëggu la, lastu amin, du ay nar. Li qaada minhu xubbu xayral alamin xidmatahu maa allamini wal amin. Nee na liggéeyal gi may liggéeyal rasulullahi, bëgg gi ma ko bëgg moo ma ko omat. Li qaada minhu xubbu xayral alamin, ngën ji bi def xidmatahu maa allamini wal amin. Ibadati xubbul ilahi wa rasul xubban yuqallidu muna wa xayra rasul. Nee na sama jaamu mooy bëgg Yàlla ak yonent bi, bëgg goo xam ne mooy saxalal ci man xiiwal ak lépp lu ma bëgg. Yuxallidul muna wa xayra rasul xubbi ilahiya wa xubbiya rasul qaada ilayya doona durrin xay rasul. Bëgg gi ma bëgg sama borom, bëgg gi ma bëgg rasulullahi, ommat na jëme ci man lu dut lor, indil na ma ngën ji laaj lu ma bëgg dëgg dëgg, lu ma gën a bëgg indil na ma ko. Xubbi lahu wa lirrasuli wal kitaab asama umri min azan wa min itaab. Nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi, bëgg gi ma bëgg saa borom, bëgg gi ma bëgg alxuraan, aaral na sama dund bi ci lépp lor wala yedde. Kenn du ma lor, kenn du ma yedd, ndax loolu nee na bëgg Yàlla ak yonent bi ak alxuraan moom mooy indil. Wuddu rasulullahi sallallahu alayhi bi taslimi man alaahu xajaba bayniya wa bayna xubbi maa lam yuhibba li xalili ibbi. Bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xiiwal, Yàlla na ko Yàlla dolli mucc. Nee na dox na sama digganteeg bëgg lu dul li ma Yàlla bëgg loo, sama xarit, sama soppe. Tursi anil ixraaqi wal kuluumi xubbi lisil xaysum wal buraaqi. Tursi anil riddati wal ixraaqi xubbi lisil xaysum wal buraaqi. Nee na li tax labuma, li tax génnuma ci diine ji, bëgg sil xaysum ak borom buraax sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, sëñ Xaadim, loola leer na nañ ñi. Anta xabibi yaa man xubbi bii jeex na tàkk, yaay sama soppe, sama cofeel ci yow la jeexee. Sëñ Tuubaa ba mu bëggee yonent bi mënatu bëgg leneen. Kon sëñ Xaadim, ba tey damay dellusiwaat ci yow, maanaam mu baayaatuhu lil xabibi, jaayante bi Sëriñ Tuubaa jaayanteeg soppeem ba rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Jaayante boobu, bëgg gi mu ko bëgg, liggéeyal gi mu ko liggéeyal, ci la jaayante ak moom. Boo demee ca tukki ba, sëñ Malick Salaam mu ngi doon wax léegi, xëy na sëriñ Adama Sène ci tukki bi ca Gabon, fi la sëriñ bi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baayaatuhu fi lbahri tahta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Jaayante naa moom ci géej gi ca ron garab ga, garab googee ca Maayomba, ci la jaayante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na géej gaa ngi duusu sama wet, kàccoor yaa nga fa, wal baxru musbidun wa xawli fajara. Jaayanteeg rasulullahi, te suñ borom waxam na ne ku jaayanteeg rasulullahi Yàlla nga jaayanteel. Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ku jaayanteeg yow Yàlla la jaayanteel, loxo suñu borom moo tege ci kaw suñu loxo, bu suñu borom amoon loxo. Mu ne baayaatu xayral xalqi fil buxuuri wa qaada li fiha muhural xuuri. Jaayante na ma ngën ji mi def ci géej gi, ammatal na ma fa canu xuural ayn muhural xuuri. Baayaatuhu bi qalami Wa bil midaad wahdiya wahdahu wa qaada li salaat. Jaayante na ma ak moom ci sama xalima, ci sama daa, man dong moom dong. Ñoom ñaar képp, wahdiya wahdahu wa qaada li salaat, amatal na ma. Kon lii lenn la ci liy firndeel jaayante gim jaayante ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, sëñ Xaadim, baayaatuhu bi fuaadi xiina lam taraahu ayni aqdimuhu lillahi muftarida. Nee na dama ko jaayante, fas ko sama xol, di ko liggéeyal boobu sama bët gisagu ko, waaye xam naa ne ba mu ko gisee nag mooy comme li nga wax léegi, loxoom ak loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na solo. Sëñ Malick Salaan, dañoo nekk ay ndaw jamononte ak Serigne Saliou, ñii di ko dégg gisuñu ko, ñii gis ko te miinuñu ko, ñii di ko dégg gisuñu ko, xamuñu ko. Sëñ Malick, kan moo nekk Serigne Saliou radiyallahu taala anhu?
Bisimilah, barki borom Tuubaa. Sëñ Ustaas, Serigne Saliou radiyallahu anhu, suñu borom dogal na dafa lekk leeru Xaadim Rasuul Serigne Tuubaa, nekk leer boo xam ne ñi mu bokkal sëriñ bi, ñii féete ko wàlluk mag, ñii féete ko wàlluk rakk. Suñu borom dogal na li tàmbalee ci kilifaam gu tedd googu di sëñ Moustapha, xam ne suñu borom dogal na ci sayir moo njëkk a wutu sëriñ bi ci xilaafa gi. Bi sëñ bi laqoo sayir tamit moo ko jëlee njëreem indi ko dëkkam bu sell bii. Moom la ñu tudd muy kilifa goo xam ne mooy taawu sëriñ bi. Sëriñ Saliou nag nekk gi mu nekk leeru sëriñ bi, suñu borom def mu tombeek xew-xewi jamono, muy jamono yi diine ak lislaam.
Macha Allah.
Mu tombe lislaam ji xaw a mel melakaan woo xam ne diis na lool si ku ko jubbanti. Sëriñ Saliou nag suñu borom dogal mu nekk leeru sëriñ bi, tombeek ndaw ñi nekk si war a dund suñu borom ak sëriñ bi. Cheikh Saliou Mbacké diggante ak boromam ak sëriñ bi, mu doon ko xam ne leer gi mu lool doon leeru Sëriñ Tuubaa, léppam muy diine ak lislaam. Ba bi mu agsee ci sayir ak njëlbitam yépp takku jaayante dundu diine ak lislaam, wéeru si sunu borom ne ko dann ak kilifaam gu sell ga Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ba bi mu agsee xalifa gi nekk ci moom, wane wut ne doomi sëriñ bi la, dafa wane ne jaamu sunu borom la, waaye lii agsi ci moom dafa ràm ba tege ci loxoom. Mu futteeku jublu ci boromam ak diine ak lislaam, taxaw temm nag lépp loo xam ne mooy bëgg-bëgg suñu borom ak mooy lu jaam bi war a am ci boromam. Serigne Saliou taxaw fas yéene jublu loola.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Adama, sëñ Malick, am na solo. Te it li ñu indil ci sëñ Saliou won nañu lu bëree bëri, ndax xam nga ne koo xam ne l'âge de 13 ans la tàmbalee joxe addiya, bay tool, sampi daara ci 13 at. Sëñ Saliou bi muy am 13 at la njëkk a jox sëñ Modou Moustapha addiya ci tool boo xam ne bayoon na ko ba noppi. Kon yi nga indi am na ci solo lool moom ci Serigne Saliou. Man Serigne Saliou ba may xool ay mbiram, adat Saliou mu tolloo 99 yem ak asmaawulaahil husna laa pare ci ay mbiram. Topp te bëgg rek laay lijjanteeti ci moom. Gaa yaa ngi nii borom adat yi, boo xoolee Saliou mooy tomb 99, asmaawulaahil husna yi di 99. Nga xool Saalihu li mu ëmb yëpp daa nekk ci biir Serigne Saliou. Sëñ Malick, am na solo.
Fi nga ñuy ñëwalaat mooy baynahu wa bayna cheikh, diggante Serigne Saliou ak sëriñam waajuram Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha.
Waaw, Sëriñ Saliou de digganteem ak Serigne Touba, diggante waajur ak doom, amale si Yàlla tënk loo xam ne àq ji si doom ji la ëppee. Bi ko waajur yi wutalee waajur wu jigéen wu mat waajur ba suñu borom dogal mu feeñ sa ji leer, mu tàggat ko si ndawam ba suñu borom dogal mu war a dugg njàng xam-xamam ba xam lii téere yi suñu borom yi mooy alxuraan, ba denc si réer jàng xam-xam. Loolu lépp kilifaam defal ko ko di Serigne Touba, jaarale ko barab yu bari yoo xam ne yu fasanti ko, yoo xam ne xam-xam rek ak diine ak lislaam la ko sa waajuram jaare woon. Bi mu ximmee nag ci digganteem ak kilifaam di Serigne Touba, daal di xam ne nag waajur mooy lépp, ndax moom la Yàlla booleel. Mu jël sëriñ bi am taxawaay bu rëy bu mu taxaw ci moom, moom Sëriñ Saliou xàmmee ne waajuram yi kat Yàlla rek ko ñor, lislaam rek moo ko yor, diine rek moo ko yor, bokkut ak kilifteen gi mu war a kilifteen diggante waajur ak doom. Moom Sëriñ Saliou jël Serigne Touba Xaadimu Rasuul jox ko wàccuwaay boo xam ne li ko Yàlla digal lépp ci doom war koo jox waajur. Serigne Saliou dafa àgg foo xam ne amutul kem ci digganteem ak waajuram. Dafa dem lu xoolatut ne Serigne bi Serigne Touba mooy waajuram góor, da koo def muy wàccuwaay bu mat sëkk digganteem ak Yàllaam. Xoolatul lu sëriñ bi di tewoo lu moom bëgg-bëgg sëriñ bi rek ci la taxawoon moom Sëriñ Saliou.
Macha Allah, bisimilah.
Ba Serigne Touba si boppam ràññee koo ràññee boo ko xam ne taxaw na ne Saliou mii sama dooma, Saliou mii sama dooma. Si njëreem maam Serigne Mourou Moustapha, yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ñëw si njëreem Serigne Saliou traversé fekk sëñ bi julli yi ba eggal. Serigne Mourou Moustapha daal di woo Serigne Saliou si sa surtout tànk bi, daal di ko indil maam Serap Fall, ne ko bàyyi Serap Fall kii Saliou doomi sëñ Bamba. Maam Serap Fall yëkkati ko teg ko, yëkkati ko tegaat ko ba ñetti yoon, mu ne ko kii di suñ doomi sëñ Bamba diis na gan, doomi sëñ Bamba diis na gan. Serigne Touba si boppam eggee la ay lawraatam ne Saliou mii diine lislaam ji ma war a eggale sama diggante ak sama borom, Saliou moom moo koy eggaleel. Bis bu eggee ba war a toog si jal bi, lépp loo xam ne waroon na ma ko def sama diggante sama borom teg suñu séntu salaam, Saliou yi moom la may laaj. Saliou yi sama dooma. Sëñ Moussa na sa tonn ne ko Serigne Saliou de damaa bëgg doom gi nga doon doomi Sëñ Tuubaa de, nee ma ñoo bokk bàyyi, ma may la sama kër gi, ma may la sama kër gi moom sëñ Moussa. Loolu moom sëñ Saliou da ko jaayante woon diggante ba borom.
Macha Allah.
Ci waajur yi.
Macha Allah, sëñ Malick, am na solo ci Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moom lañ jamonoonteel te moom lañ xam. Wér na noonu la ko sëñ Tuubaa waxee woon, Saliou mi sama doom la. Loola nag la ko waraloon, benn naar moo ñëwoon gane si sëñ Tuubaa, Sëriñ Saliou romb ko di dox, boobu mu ngi doon tut tànk ci saaxir. Mu ne ko waaw, borom maqaamam rëy mii di dox, xutbaaniyaam bu màgg gi kan la? Cheikh Bamba ne ko kii Saliou la, sama doom la. Sëñ Modou Moustapha ne ko nee ma noo bokk bàyyi, ma may la sama kër ga ca Mbuur, nee ma noo bokk bàyyi rek. Kon li nga indi lu wér la, lu am cëslaay la, macha Allah. Sëñ Malick Salam, sëñ Arouna, mën ngaa waaj, maa ngi ñëw ci yow ci benn laaj boo xam ne dana yitteel jotaay bi lool, ndax jotaay bi daa nekk ahlu xasida. Ndax dama laa bëgg a laaj lan mooy xasida ak cër bi sëñ Touba am ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu laa ñëw ak yow, sëñ Maam Cheikh, 2 minute ci sëñ Saliou, 2 minute rek ci sëriñ Saliou, incha Allah. Bismillah.
Xanaa ku ci jooy jëmmam jangay jooy, ku ci xolam tooy xam leen ne war naa.
Sëriñ Saliou xanaa ku ci jooy, jëmmam jangay jooy, ku ci xolam tooy, xam leen ne war naam. Kuy jooru joorul, kuy daanu daanul, kuy jooyul xaajul, jooy mbër ma jot naam. Ki dal di Sëriñ Saaliw mëneefu koo jaal, moo faw xari jaal ci dun bi dem naam. Ki dal di Sëriñ Saaliw ñimeefu koo jaal, ka faw xari jaal cafu ci dun bi dem naam. Dem de bu doon jaar Tuuba am saas, waaye dee du jaar, ndax borom xel kom jaaga dem na.
Macha Allah, macha Allah, amati na solo. Sëñ Arona, sëñ maam Cheikh, xolu murit yi sedd na guy. Boo ko xoolee da nga koy gis ci seen jëmm yi. Sëñ Arona, question bi ñu lay laaj dafa jëm ci bëggum ndaw ñi, mooy xasiida al qasd, nga xam ne dëgg-dëgg ki ko bind rek moo ko xam. Waaye ma hiya al qasida nasibat cheikh bi madhi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi xasaidihi?
Waaw, xasida dañuy wax ne xasida xasdu la, te xasdu nag borom. Xasida jublu la, te jublu moom borom. Waaye Sëriñ Tuubaa ay xasidaam des see boole jihaad, zikar, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg ak di ko ñaan ak di sant suñu borom si xewal yi mu koy defal. Te képp ko xam xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da kaa waxoon ne amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Kon mooy li ngay dégg muy tudd si biir xasaayid yi di wax naan Yàlla defal na ma nàngam, jox na ma nàngam. Loolu mooy jëmmi sant gi muy sant Yàlla ci biir xasaayid. Ku xamul nag mën naa jàpp ne day jéem a bàkku, waaye su bàkkoo nag moo tey, mais dikkawul bàkku, day de wax xéwal yi nga xam ne moom la ko suñu borom defal. Te yooyu yëpp nga xam ne daxañ na ko si biir xasida bi, dañ si jël benn fànn, muy tagg gi mu doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli gi mu doon julli si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Te tagg kat ku ko xamul yaa ko woyofal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko ŋàññi, ndax tagg safaanam moo di ŋàññi. Tagg mooy lu rafet li nga xam ne ci nit ki nga di ko wax, safaanam moo di ŋàññi. Li nga xam si moom loo xam naka sub noonu, waaye boo ko xamul tamit nga koy jëmee even. Ku ñu wax Ka'b ibn Zuhayr, dafa rakkam dafa dem jébbalu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka'b ibn Zuhayr di ko ŋàññi, di ŋàññi diine bi ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne ku ko gis na nga ko rey. Rakk ja dem si moom ne ko Yonent bi neenal na sab deret, waaye da ngay dem si moom nga tuub, boo tuubee dina la jéggal. Ka'b dal di def benn xasida di tuub si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko si tagg. Moo taxawee moo tàmbalee baana suaadu fa qalbul yawm matbuulu mutayyabun asraha, dal di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xasida googu. Ba mu defee xasida gi dal di maskawu dem si Yonent bi di jàng xasida bi, Yonent bi daa bëgg ba sumi mbubb moom solo ko, te moom la waxoon ne ku gis na ko rey. Kon jëmmi tagg fa taxawee, tagg googu nag moom la Sëñ Tuubaa dëxiñoon ci biir xasidaam gi, nga xam ne sax tarbiya mu ngi si biir, dañ si ñëw ba nam ko daan taggee kenn denn la moom, nam doon jullee si moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn denn la moom. Ndax ba suñu borom waxee ci alquran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Booba képp ku gëm Yàlla, lu waroon la si yow nga julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye saa saa yi dañoo lànk, te ku julliwoon si yonent bi am na neexal goo xam ne moom la tegal war la koo jox. Ñi lànk bañ julli si yonent bi, Sëñ Tuubaa ne Yàlla naa bëggoon taxawal ñoom seen taxawaay ga war a julli ga war a julli si yonent bi, ma julli ko, su ko defee nga jox ma lañ waroon a am. Mu ne ko bismillah. Sëñ dégg allahumma salli wa sallim, salli wa sallim sarmada, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin suma salaatuhu wa salaamu salli alayhi wa sallim kulla xiin fi l ali wa sahbi maan wa salihin. Ya rabbana salli wa sallim sarmada ala allazi qadamtahu muhammada sayyidina Muhammad wal ali wa sahbi fi l ali wal mali kama bika saat min seytaani wa nawara quluba kal awtaani wa fihi baraka fi sawari mata sahal. Dëgg su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayit yi may wax mu ngi nekk si biir xasida Yàlla Jaalibatul Maraaxib, sama waaj.
Kon comme yaa ko tudd nag te sa waay la, dama bëgg nga wax ma ñaata yoon la Serigne Touba julli ci yonent bi ci biir xasida Jaalibatu Maraaxib bi ak Jaalibatu Maraaxib bi, ñaata bayit la, nga doog a jàll ci li nga nekkoon.
Jaalibatu Maraaxib bi am na mool yooyu dinañ si indi 500 bayit ak 30 bayit. Am si mool yoo xam ne si indi 500 bayit ak 30 bayit ak ñett. Ñetti bayit yi nga xam ne moom la ñuy wute yenn si mool yi moo di wam xusaqaawata naat yaa alim wajal fu adi amatina al ulum yaa man yakun lana karama ana bi sabil xalaam salli wa sallim wa salli wa sallim wal tusallim kulla hiin wa si suali. Ñetti bayit yooyu mooy bayit yi nga xam ne mool bi indi fanweer fanweer, 500 ak fanweer, bu ko indiwul moom lay bàyyi. Te boo ñaaree sax dangay gis ñu bokk si biir téere bi. Waaye julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir téere boobu lu tolloog 100 julli ak 86, 186 si abyaat. Loolu yëpp mu si tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xaaj xasida boobu. Te nekkul moom la bind si salaatu ala nabi. Nuur daara ñëw, muqaddimaat ñëw, muqaddimatul xidma ñëw, mafaatihul bisri ñëw. Kon Sëñ Tuubaa lan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaroon na ba mu jël temps def ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne siiw na lool ci salaatu sitta bi matxi sitta taati ba damaati say, jël dundam ci xaaj ko ñaar. Nde dama julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer, juróom benn weer ci damay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la defoon. Xasidaam yooyu nag mu dexeñ si ay mbóot yu bëri, nga xam ne dangay gis nit ki ay at yu néew si ginnaaw mu melo melokaan goo xam ne boo ko gisaaree dañ koy nuyu, di ko ziar, di ko jox addiya. Xasida moo ko waral. Sëñ Tuubaa wax si biir xasida Jaalibatul Maraaxib boobu ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Sa mbind mii nañ si yar képp koo xam ne dafa yër téere di ko jàng. Wam xu saqawatina abdi yaa alim wajhal fuaadi madinatul ulum wa habli man yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yeema atani kutubu. Képp koo xam ne dafay jàng téere bi wala mu koy bind, na nga ko may ngeen ngi xéewal. Xam nga xéewal moom bëri na, waaye nag na nga ko jox la gën. Li nga xam ne nag boroom xam-xam yi ak wali yi moom lañ gisoon mu doon loo xam lu am njëriñ la, bañ daw jëm ca lool. Sëñ Tuubaa nee loolu daw na wuti sama xasida. Faral fi nasmi wala nasri kullama farat ilayhi al awliya wal ulama. Mboolem wali yi ak boroom xam-xam ni lañ dawoon jëm ca loola, loola daw na jëm ci sama xasida yi. Te fan la sëriñ bi nekk? Yàggul de bi sëñ bi nekk kër gu mag. Soo bëggoon a gis sëriñ bi, da nga naan fan la sëñ Masamba nekk, ndax xam nga ne sëñ Masamba moo féetee xasida yi. Boo demee ci sëñ Masamba, léeg-léeg nga fekk muy sotti xasida goo xam ci sëñ bi la jëm, nga xam ne ko sa aajo léegi mu faju, léegi nga gis sëñ bi. Waaye boo rek fan la sëñ bi nekk, kenn du la faale. Sëñ Masamba mi tax ko xasida yi moom la ñuy laaj fan la nekk. Boo demee si moom nga mën a yegg ci sëñ bi. Kon xasida sëñ bi desee dëxëñ lu bëri bëri loo xam ne nga xam ne bi muy wax ci Masaalikul Jinaan, wax bismillahi rahmaani rahim ci ay njëriñam, wax hasbunallaahi ci wa ni'mal wakiil ay njëriñam, wax zikr ay njëriñam, dafa wax ne ama salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ay fa hiya afdalu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi fantabi. Ne julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lépp loo mën a def gannaaw ba nga joxe say farata ba noppi. Ne qad nassa seyxuna Sanusi Sarif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi.
Li jasbihi fata li qurbihim. Ne Seex Sanusi moo wax ne julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na seexul murabbi ngir ñoddi gu mu ñoddi borom di ko yóbbu mu jege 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 borom bi subhanahu wa taala. Kon xasida moom moo taxawee taxawaayu seexu tarbiya. Sëñ Tuubaa nee faaqat xasaayidi suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuqa tarqiya. Sama xasida dem nañ sax ba feet nañ kaw sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya ci bépp yiw. Wajaal midaadi fawqa kulli maay barakatan ka matari samaay. Xool ndoxum taw ni mu barkeelee, nga xam ne mel ndox mi suñu borom di taw ci la lépp lu lewet di sax, ci la lépp loo xam ne lu weex la ci lay sax, lépp lu sax suukar ci lay sax, lépp lu digg doom ci lay sax. Barke googu nag Sëñ Tuubaa nee na dama bëgg nga def ci sama daa gi barke goo xam ne mooy gën a barkee ndoxum taw. Wa jaal midaadi fawqa kulli maa yi, bépp ndox barakatan ka matari samaay, mu gën a barkee bépp ndox ba mel ni da taw asamaan. Kon xasida yi lépp loo xam ne jaam bi da koy wut rek muy fii ak fa ñu jëm mu ngi dex ci biir xasida yi.
Macha Allah.
Lépp mu ñu dëxëñ ci biir xasaayidam.
Macha Allah.
Kon dafa doon loo xam ne lu ñu war a jàpp la, di ko jàng comme ni ko sëñ bi Sëñ Tuubaa digle. Xasida googu ba mu ko bindee di Jaalibatul Maraaxib, am kam ko joxoon ne ko yóbbu leen ko ca réew ma, ne ko bu ngeen demee armée bi ngeen romb te boobu yéen a nga xasida gi, képp ku ñu fa doon mbugal dañuy teggi mbugal ma ba at ba bés ma delluwaat ci at ma, bu fa keneen jaaraat ñu yeesalaat lool. Mooy xasida ak Maraaxib. Kon li nga xam ne moom mooy xasida Tuhfatul Mutadaraxiin dafa wax ne ñii ne 70 wàlliyu, ñii ne 100 wàlliyu yoo xam ne dañoo déggalaate buñ jàppoon ba sell toog ci benn jotaay kenn di ko jàng ñu koy dégg ba xasida ba yeggee ñoom ñëpp ñu defarwaat ci seen diggante ak seen borom. Kon war nañoo xoolaat xasida Sëñ Tuubaa yi lim ñu ci fàggul, lépp loo xam ne suñu defaru la rek mu ngi ci biir xasida yi, waaye li ñu doon ñaan tamit mu ngi ci biir xasida yi, lépp lu ñu bëgg mu ngi ci biir xasida yi. Kon nañ ko jàppaat bu baax.
Macha Allah, sëñ Arouna am na solo. Xasida yi moom sëñ Tuubaa waxee na ko ci ay waxin yu fësantikoo, ndax nee na maddaliya sirral maxsuuna man jaal xattiya akbar ridaahu fan jaal. Sëñ bu saaka nee na ko sa téere xasida yi mbóoti lawhi mahfuus, borom kun gi la gàgganti barke yaa fees.